Voilà, moo tax vraiment lu am solo la daal. Voilà, lu am solo la, te yaakaar naa ne bés bu ñu ko defee investissement yooyu, man daal li ma gëm mooy su Yàlla Sénégal moom mi ngi soppiku. Waaw, ku wax dëgg rek xam ne yaa ngi gis ak coppiku ci réew mi. Ku bàyyee ñi réew mi te jàmm am te doxal rek, yaakaar naa ne fii vingt ans moom beneen Sénégal la ñuy wax, waaye du gi.
Ci wàllu koom.
Ci wàllu koom ak ci côté yëpp. Santé, njàng mi, mbay mi, càmm gi, économie bi, lépp da nga ci gis coppiku gu wér a wér. Voilà.
Parce que gis nañ même ci Assemblée nationale jamono yi ci ngeen nekkoon di natt budget bu yees ci 2026 ba ñu jëm. Laataa ma ñëw sax ci assemblée bi ak yi ci jot am yëpp, ministres yi ngeen jot a dalal. Ba tey ma des ci exécutif bi, jóge naa ci premier ministre mi nga xamante ne dalal na bu yàggul dara Émirats yi. Président de la République annoncé na agenda am. Au delà de 17 bi ma annoncé ak sommet CEDEAO bi, ma nga jëm Casamance. Tournée économique la ñu annoncé ci conseil des ministres bi ñu génn. Baat boobu nekkul lu Sénégalais yi ñàkk a xam. Lu ñu miin la woon ci président bi fi jógee di Macky Sall. Bi nga ko déggee, lu la bett la wala pour yow ci agenda wu président la muy am dox yu mel noonu?
Waaw, bu dee ci état.
Waaw.
Maanaam c'est normal nga ne président day dem Casamance, loolu c'est normal daal. Ndax Casamance ñàkkul am na ay investissement yu ñu fa tàmbali, am na yu ñu fa bëgg a tàmbali. Ci état kooku kenn mënu ko tere président de la République, te lu mën a nekk la, lu war a nekk la. Voilà, léegi nag bu amee polémique bu ci am mooy moment bi, ah, maanaam temps bi ak barab bi mu jëm. Pourquoi temps bi, pourquoi barab bi, pourquoi lii? Kooku loolu mooy aspect politique bi ci nekk. Loolu mooy aspect politique bi ci nekk boo xamante ne mënees na koo jàngat nag moom. Waaw, te lu bari jàngat la. Waaw, nu ma koy jàngate mooy man damaa jàpp ne du tudd, man bu fekkee dama koy jàngat nag ci politique, dootu tuddati tournée économie, mais dafay daal di tudd tournée politique. Waaw, li tax ma tudd ko tournée politique mooy man damaa jàpp ne rek président de la République ci lim jëm mooy defar parti politique boo xam ne parti boppam la. Waaw, ta parti boppam loolu la bëgg a tabax. Yàlla dafa def nag muy bëree ku ko man ba mu daanee ko ba noppi te làmb ji yegg seegut, parce que tournée économie bi biñ ko jàppee ak léegi ëpp na 3 weer, ëpp na ko moom.
Biñ ko jàppee ak léegi.
Waaw, bu matul 4 weer. Waaw, biñ ko waree def ëpp na 3 weer. Bi mu koy jàpp moom di ko fixé ëpp na 3 weer. Diggante bi le 8 dafee jaar leetar bu mu fi bind moom ne wane ne moom mi ngi ci politique gu métti, di dàq ay ministre ak dàq ay coordonnateur kii ak yooyu, ba Sénégalais yi am beneen bët buñ koy xool, ba bu jàppee tournée économie dinañ xam ne kon lii lii lii. Mais ca gannaaw tuuti, bu fekkee doon nag le 8 jaar na fi ba Sonko politique ak moom ba mu feeñ, maanaam Sonko mooy diriger lii muy tournée économie bi, moom la ko santoon sax d'abord.
Ah, moom la ko sant.
Moom la ko santoon ne ko na ko organiser la. Mu dem defal ko ko, mu dem. Bu demee day def tournée économie, nangami fan la fay toog, dina fa dalal ay maire, dina dalal ay notable. Nga jàpp ne moom ci Sénégal la nekk, fekk mi ngi instructure parti am. Su demee ba Casamance mu téye fa lam fa téye, su noppee ñu organiser ko ko Tamba, mu dem Tamba. Su noppee ñu defal ko ko Louga, mu dem Louga. Bu noppee ñu defal ko ko Louga, Diourbel, mu dem Diourbel. Su wëree réew mi balaa local yi daal, en tout cas dina wër Sénégal ba mu daj. Bu boobaa lii Mimi Touré di def mooy di dalal maire yi, mu ñaaw bay bëgg a dee, ñu naan xoolal ñi rapport épinglé ma nga leen di dalal. Su boobaa moom moo ko naroon a defal boppam, dégg nga? Maanaam dafa juum ci carte gi, moo tax Mimi jiitu ko feeñal lépp, mais moom moo naroon a dalal ñooñu. Su boobaa ñu ne ci état la leen dalal, fekk mi ngi am ay coordonnées di def di massifier. Su demee balaa local yi nag, bu songee Sonko ki ne ko local yi moom coalition bi mooy dem. Su bañee tamit moom buy demal boppam dina xam fi mu jëm.
Day fekk ñu
Lii rek moo waral tournée économie balaay local, maanaam début campagne, pré campagne électorale locale la.
Lu tax Casamance?
Waa non, fa la waroon a jiitu. Li ma la wax ne la bi mu koy def booba, man damaa naroon maanaam bu fekkonte ne dara xewul, man damaa waroon a taal sama oto, def sama essence. Dem tertu ji ko, diaspora bi jóg dem di ko tertu.
Casamance génn gépp génn di tëgg di fecc di ko tertu, fekk ci nekkatul sax ci Pastef, mais ci boppam la ne. Mais da koy sànge nag noo xamante ne mooy ni mu ko yàgg a defee, doo comprendre. Mais Yàlla dafa def nag fi mu ne nii nit ñi xam nañ fi mu jëm, te léegi dañ ne lu la bettul rek du la mën. Voilà, xaw ma nag li ma la wax nii.
Waaw, dégg waaye loolu Dafa
Xam nga ko wala xamoo ko? Mais tournée économie bi, balaa élection locale, lim la war a wax mooy kuy waaj local. Macky Sall, heure bu la waxee tournée économie ci digg
Waajal élection locale.
Non, Defal ndànk rek. Macky Sall digg Covid 19, ñu def couvre-feu ba koy doog a dindi, bi mu xamee ne local day am, élection locale dafa am, yaa ngi koy fàttaliku. Dafa jàpp tournée économie comme nii Diomaye def tey, dem Fatick, dem fu nekk, ñu naan waa yow yaa ngi mbas mi fi nekk ngay dajalee nit. Fekk booba xam na li mu bëgg, xam na ne local mi ngi ñëw, il faut mu renforcer, parce que élection locale président mënut a dem di campagne, il faut mu renforcer ay nitam pour waajal leen.
Ah, léegi président bu Pastef xam li nga xam, teewul mu ne nañ ko tertu.
Non, bul waxati président bu Pastef. Waaw.
Lu tax?
Li mu wax daf ne waxuma ko en tant que politique.
Waaye premier ministre.
Kon kay Kon kay bul wax président Pastef. Wax ji yëpp doo ci dégg Pastef. Ousmane Sonko, premier ministre, moo déclaré loolu, te nee na waxu ko ci en tant que politicien. Ñun nag Sonko en tant que politique, ñun ci lañ nekk ak moom. Ñun bokkuñ ci gouvernement bi, du ñu ministre, du ñu directeur.
Mooy.
Waaw, ñun li ñu concerné ci Sonko mooy politique. Pastef bu ne woon waa Pastef, su boobaa nag laa wax ji dañuy concerné directement. Wala mu ne lii kat waxuma ko ci en tant que premier ministre, mais maa ngi koy wax en tant que leader parti Pastef. Su boobaa wax ji concerné nañu. Mais le fait que mu ne waxuma en tant que politique, génne nañu ci.
Mooy ni du ngeen ca teew yi.
Suñ yoon nekku ci.
Du ngeen ko tertu.
Luñ ciy wut?
Kon kañ kan lay waxal moom en tant que premier ministre?
Kan ci?
Bu dee nañ ko tertu.
Ku ko bëgg a dégg rek. Mais ñun ñi nga xam ne ñun Pastef lañ bokk, de ay membre Pastef di bokk ci dirigeant Pastef yi, sunu yoon nekku ci, duñu ko tertu, duñu fa taxaw, sunu yoon nekku ci. Te gëm nañ ne loolu ñuy def noonu mooy li nga xam ne mooy décision bi parti bi war a jël. Li ma wax nag kenn yónniwu ma ko, sama xalaat la. Nekkuñ ci daayira, nekkuñ ci tour de famille, ci politique lañ nekk. Nit mënu leen ànd mu bokk ci sa parti, wan la dëggu, wan la njub, wan la doylu, wan la maanute, ba biñ ne laa tànnal koo wóolu nga tànn ko. Defaguñ 2 at, 2 at mu wan la jikko yoo xamante ne xamoo ko woon ci moom. Te loolu jikko yooyu mënoo wax lu dul ne nguur gi moo neex ci moom wala moo bees ci moom ba tax jikko yi am fi. Li ma mën a waat ci Yàlla mooy bu dul woon Diomaye moo nekk président de la République, heure bi mook Sonko ñooy bokk yoonu politique. Kon Diomaye nguur dong la mën a jot tax mu wan gannaaw Sonko.
Te wóor na loolu rek.
Loolu rek la, ndax yàgg na ak Sonko, yàgg na ak Sonko te mosu ko wan genn kanam gu dul noonu. Kon bu amee lu fi bees rek, li fi bees a ko fi indi mooy dafa jot ci nguur, wane beneen xaru kanam guñ ko xamee wul woon. Boo nee wor nag, ñi bëgg ñu ne la baatu wor, waaye wax dëgg Yàlla président comme leb dalaa leb, bu la fayee ñu ne président fay na ma, bu président takkee soxna ñu ne daa takk soxna, buy ngénte ñu ne ngénte na, bu ganejee ñu ne ganeje na, bu woree daa wor.
Kon yow
Nit moom bu dee da ngeen a ànd, mu dem ba wóolu la, dénk la lam la dénkoon, nga bëgg a daw ak moom, da nga koo wor.
Kon yow gëmoo ñuy wax.
Léegi ma ne Defal ndànk rek ma wax la.
lii dañ cee juboo, dañ cee juboo. Dañ cee juboo.
Xaaral ma ñëw rek.
Pour faat opposition bi bañ a exister.
Sonko kenn mësu koo dégg.
Moo waral woy.
Sonko kenn mësu koo dégg ci deal, du deal, du comprimé, du politique sax. Sonko looloo ko wutaleeg ñi fi nekk. Kenn mësul gis Sonko teg dara, ñi ñëw ñu ne deal la woon. Bu doon deal, deal ak Macky Sall. Waaw, bu doon deal, deal ak Macky Sall. Ndax Macky Sall mënoon na koo rey, mënoon na koo toroxal, mënoon na koo tëj, te teewut diilut ak moom. Kon gisuma lu tax mu war a diil ak Jomaay. Li wóor daal mooy nit ñi ñoo bëggut a wax li xew rek. Jomaay ci boppam, li tax waruñu koo tertu laa lay wax. Dama ne la nekkuñ ci daayira, nekkuñ ci mouvement, nu mu tuddati, tour de famille, ci politique lan ne. Jomaay mënuñu.